Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp ci internet bi ak ci chaîne bi mu Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag ñu dikk ak yéen ci gént jooy. Jooy ku gént di jooy, génne rongoñ, jooy yoo xam ne amul ay yëkkat, ñaare li ci gën a bari mbégte la. Am na ci benn benn nit nag yoo xam ne ñaare buñ géntee di jooy, buñ xëye am naqar, waaye loolu ni néew la ci nit ñi. Li ci ëpp ci ñoom daal, ku gént di jooy di gëne rongoñ yoo xam ne amul yëkkat, amul yooxu, loolu mbégte lay taxawee. Waaw, ku gént di yuuxu, moo xam danga gént ci nga gis ci biir nelaw yi lu la tiital ba nga yeewu di yuuxu di jooy, loolu musiba la, naqar la. Ku gént ay bëtam di génn ay rongoon ci lu dul muy jooy, loolu it dana tekki aajo ju fajo, rongoon yuy génn wala naqar wuy génn. Ku gént di jooy di génney rongoñi deret, loolu batay naqar la wala ak rëccu la. Ku gént di jooy ko xam ne faatu na ba noppi, ci biir jooy yi nag mi ngi yuuxo aka yëkkat, kooku naqar la, kooku batay naqar la. Ku gént gis aw nit ñuy jooy di yuuxaloo, dana tekki kilifa guy faatu wala kilifa guy dugg ci guta. Mooy gént mbooloom nit di yuuxaloo aka jooy. Waaw, ba tey rongoñ yoo xam ne yu tàng la, rongoñ yu tàng jër dana tekki naqar. Bu dee rongoñ yu sedd dana tekki mbégte. Ku gént di jooy ginnaaw ba muy ree, bu fekkee ko xam ne dafa ne ci tawat, loolu mën naa tekki dég bu jot la, maanaam ko xam ne ak faatoom jege na. Dee ko xam dafa tawat, gént di jooy ba ci yàgg mu ree, lu ñaar dana tekki dég bu jege, dana tekki dég bu jege. Ba tey ku gént gis ay bëtam fees dell ak rongoñ waaye tuur wut, loolu dana tekki alal, dana tekki alal jumuy jot. Waaw. Kon mbokk yi, loolu lañ indiloon ci lu jëm ci wàllu jooy ci gàttal rek. Xam ne li moom ab tënk la ci, te tënk bu ci am solo la. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.